Ba ñuy tuddante ay doom, fekke wuñ ko. Ba Jomaay di jël doomam di ko tuddee yaayu Ousmane Sonko, ñun fekke wuñ ko. Ba Ousmane Sonko nekkee ci kaso bi di tànn Jomaay, ñun fekke wuñ ko. Kon lu ci waay wax lu dul maandu ci, boo ko defee di nga daanu ci piège bi. Te piège boobu bugguma kenn daanu ci ñun.
Ayca, ñu ñëw ci waxee, waaw.
Jomaay Dafa wax bu am solo, dañu Ousmane Sonko sama xarit la. Loolu sëñ bi, xarit du caaxaan. Xarit mooy bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk. Léeg-léeg bëñ bi màtt làmmiñ bi, dégg nga wax bi, sa làmmiñ bi léeg-léeg nga laal ko tuuti, màtt ko, yéeg ni màtt nga ko, waaye boo soxlaa ceeb moo koy jàllale. Kon ñoom ñaar seen ànd, lu waay lu ci waay di wax na nga ko xam, parce que ñun xamuñu woon Jomaay de, wala boog miinuñu ko woon. Man mii di wax yow, def naa lu ne pour Sonko nekk candidat. Plateau bu ne dem naa fa ni Sonko mooy sunu candidat, waa Pastef yëpp di ko prôné. Sonko moo dugg ci néegam, génn ni sama candidat mooy sama rakk, le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Sonko moo wax ni Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Dem ba wax ni sax moo ma gën a jub, te même Sonko boobu moo fi nekk ba tey. Kon ñoom ñaar seen diggante, man Imam Dramé du ma ci dugg.
Doo ci dugg?
Du ma ci dugg.
Alors imam.
Li ma gëm.
Dogguma la.
Waaw.
Danga may ma dugal fa question, déglu naa la nag.
Waaw.
Xam nga, on est en république.
Waaw.
Defe naa latin dañuy wax res publica, mooy la chose publique. Li ñëpp bokk.
Waaw.
Mbiru askan la. Xaritoo ñoom ñaar, d'accord. Mais fi mu ne dañ nekk au cœur de la république. Ñu am beneen mbubb budul mbubb moo xamante ni diggante ñaari nit yi xaritoo la. Ndax fii danoo yore ëllëgu aw askan. Ni Sonko waxee ak ni Jomaay tonto. Imam, mën nga cee déggee ni xaw nañ waroo gis-gis wala bëgg-bëgg, ndax peut-être looloo tax yëf yi àgg tey ba ñëpp jàpp ni est-ce que.
Xam nga waroo gis-gis boo xam matul 24 heures. Jomaay bi mu ne cëpp ci réew mi, bi mu rendre compte réew mi lam defali woon réew ma te réew moom demoon, li mu njëkk a def mooy fu Ousmane Sonko nekk, Jomaay fekk ko fa. Dama lay wax ay mots yoo xam ni kenn waxalu ko Jomaay, moo ko waxal boppam pour ñiy manipuler mën a tëj seen gémmiñ.
Fàttali ñu ko.
Mu ni xeex naa 10 at pour Sonko nekk président, 10 at. Yàlla dogal nekku ko, tey ma nekk ko, te ba léegi maa ngi continuer di xeex pour mu nekk président. Sama fauteuil bii moom laa ko yéene woon. Lii kenn musu, benn président musta wax lii ci histoire du Sénégal. Il faut ñu xam réew mi. Réew mi bari na ñuy wax xamuñu réew mi. Boo xamee séeréer laa wax, waxuma la séeréer bu ñu kii nuñ koy waxee, baat bi ngeen di wax, boo xam ni dara nekku fa, tubaab yi yàq nañ la. Am na moo bu ngeen di utiliser, moo bi dina ñëw léegi. Séeréer pire laa la wax, boo ko xamee mënta war. Man may wax ak yow, man xam naa tuuti réew mi nag, parce que doomi mag laa, te it nag Kajoor laa dëkk.
Imam, ndax Sonko boo amoon li mu bëgg.
Li may wax ni dafa jar ñu bàyyi ci xel.
Sorteem.
Dama bëgg ñu bàyyi ci xel.
Ndax buñ ko yombalalee li mu bëgg.
Waaw, dañuy
Ndax ku dem ba exclurul baatu démission mu employé ko ci sorteem.
Non, xam nga
exclure ci maanaam dellu assemblée
wax naa la Ousmane Sonko mooy kan. Ousmane Sonko bu toogee, lim xalaat lay wax ak lim gëm.
Ndax li ngeen d'accordoon ak Diomaye ci bi muy jël pouvoir bi, dafa am lu si soppeeku ci diggante bi?
Dara
Parce que classe politique bi tamit mënoo leen tere seen xalaat.
Waaw, non, xam
Jàpp nañ ni yoon wi Diomaye jël guddi nu toll ni mu sol mbubb moo xam ne jàpp nañ ni solu ko woon, moo arrangé tul ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko. Lu ci Lu ci lu ci sa xalaat.
Loolu amul. Loolu amul. Loolu mën naa la Loolu amul. Te loolu képp ku ko gëm xamoo Jomaay. Jomaay bu dee sonn ci, bu dee Jomaay lu ko yóbbu kaso.
Ba ñu ko mënee fàttali.
Non, dafa baax ñu fàttali ko. Fàtte xaju fi. Damay dégg waa Xalaat TV di ko wax, maa ngi leen di nuyu au passage. Fàtte xaju fi. Jomaay magistrat kii la, inspecteur impôt et domaine.
Gëm Ousmane Sonko, protéger Ousmane Sonko, moo tax mu dem tëddi 9 mois ci kaso bi. Ñaata cadre ñoo nekk ci parti bi?
Bëri na, macha Allah.
Diomaye ëpp leen xam-xam. Lan moo tax Ousmane Sonko bàyyi fi ñëpp tànn ko? Parce que gis na ci Diomaye lu mu gisul ci ñeneen ñi. Maa ngi dégg benn fenkat bu mag, nga baal ma ci kàddu gi, muy wax ci télé bi naan Diomaye du candidat wu Sonko. Sonko, Diomaye moo doon premier candidat am bi mu gëmoon, gëm ni moo mënoon a porter projet bi. Te man xam naa ci dara. Man dem naa fi wuy ji Macky Sall, xoola ci contexte bu jafe, ma jël sama ay responsabilité dem seeti ko. Xam nga lu ma fa yóbbu woon? Sonko nekk candidat. Parce que man mbir mi damaa fekk ñi coow ni ñu ci bari xamuñu du xew, amuñu information. Man lu ci bari dama ko fekk. Xam nga lu ma fa yóbbu woon?
Fàtte.
Kaay leen ngeen ñëw, Sonko bokk. Man Macky Sall wax na ma lii. Sonko, xam nga lu mu wax? Bokkuma, Yàlla dogal na tànn naa sama candidat ba noppi, te Jomaay la, sama rakk la, wóolu naa ko te dinaa ko jàppale mu gañe. Kon ñiy wax naan Sonko musta tànn Jomaay, nañ tëj seen gémmiñ. Ñooñu waxi borom gémmiñ guy nàcc lañ, duñ wax jàmm. Diggante boobu bugguma ñu taxaw ci, parce que damaa gëm ni xoola mburoog suukar la boole naan wala boole tuur. Waaw, nit nag am nga droit nga ñaaw njort, kenn du ko tere kenn. Ñaaw njort moom donte baaxul sax, ndax inna ba'da zanni ismun la Alxuraan wax. Waaye jullit li nga mën a àtte mooy li nga gis. Il faut ñu ñëw ci discours Jomaay bi. Jomaay li mu wax dafa leer. Reddition des comptes, ñiy wax ñépp ci réew mi, Jomaay leen ko gën a gëm.
Ah, parce que imam.
Foofu laa bëgg a ñëw, parce que foofu nit ñi dégguñu waxam.
Da nga may, yaa ngi may bëgg a jiitu sax, ndax loolu nekkoon question gi ci topp. Parce que dafa mel ni am na ay kilifa ci biir gouvernement bi, ci direction yi sax. Ki ci gën a fës di DG SN HLM di Bassirou Kébé, moom jàpp na ni d'accord nañ pour ñu jëm ci stabiliser réew mi, jàmm am. Waaye jàmm jooju dafa am lu ko jiitu, mooy injustice yi nga xamante ni dund nañ ko te ñëpp di xaar mu leer, ñu daat cee jublu. Mu mel ni sax moom dafa waroo ak position Diomaye. Alors
Nit ñi ñoo déggul waxu Jomaay ci li ma yaakaar, mais Jomaay musul wax ni du dem ci reddition des comptes.
Mais mi ngi bëgg yéex tamit.
Waaw, dinañ ci ñëw. Dama bëgg rek, xam nga waxtaan bi, xam nga tey bari na ko bokk Pastef, boo ko laajee ci sujet bi du ci wax. Man damaa jël sama ay responsabilité ñëw fii pour wax ci, parce que man décret mënu maa tere wax sama xalaat. Ah, man réew mi fii ak asamaan saa ngi tegu, suuf si muy taw, suuf si di tàllal, may wax sama xalaat. Dama bëgg ñu waxtaan tempo tempo, ma wax la li xew. Jomaay musta wax ni reddition des comptes du ko def. Exemple yu leer laa lay jox.
Allez-y.
Ñaata ténor ñoo bokkoon ci régime bii passé, ñoo xam ne tey reddition des comptes moo leen téye ci kaso yi? Ana Farba Ngom, luñ ko jàppee? Reddition des comptes.
Des comptes, exactement.
Ana Mansour Faye, luñ ko jàppee? Reddition des comptes. Te ñooñu ñoo doon ponkal yi nga xam ni ñoo ŋànkoon régime bële. Waaye chaque chose à son temps lu tubaab yi wax. Mbir mu nekk dañ koy def étape par étape. Diomaye, réconciliation bi muy wax mooy réconcilier peuple bi ci boppam, pas classe politique bi. Buñ jaawale peuple bi, ku la wax waxal Yàlla, xam ni daan nga dugg ci ak kër, kii ànd ak Ousmane Sonko, kii ànd ak Macky Sall. Man mii di wax yow, dal na ma. Man sama sœur ma bokkal ndey ak baay, Macky Sall la àndaloon. Yàlla moo def sutura, mais suñu diggante mënoon naa yàqu ndax mbiru politique. Mais ci sama dal ak sama nite ma fexe ba gérer ko, te ni ma dalee noonu la dalee famille yu bari. Moo tax Diomaye ni ñu réconcilier peuple bi, te loolu devoiru président de la République la. Képp ku bëgg lu baax war ngaa ànd ci loolu. Mais ñi jël alalu réew mi ak ñi rey nit ñi nga xam ne nii dañ leen a torturer soog leen a rey, fukki xel xelu Diomaye xalaatul Ñu bañ leen a topp.
Mais loolu la ñenn ñi jàpp.
Te loolu
xaw na yéex, loolu la ñenn ñi jàpp ne xaw na yéex.
Waaw, loolu nag Loolu dañuy ànd wut ci solution.
justice bi fi nekk.
Foofu la débat bi nekk. Mais reddition des comptes moom ñu ngi ci, te ku waxal Yàlla gis ni ñu ngi ci, yeex na wala yeexul nag, foofu la débat bi nekk.
Dossier 80 morts yi.
Dañ ciy ñëw.
Ak yeneen ak yeneen.
Xam nga, tudd nga koo xam ni ku ma xam la. Sama projet bi am na ci ñu ma jot a fréquenté, xam ni nit ñu am luñ gëm lañ. Am na ci ñu ci ne gëmuñu dara, te yàgg naa di ko wax, te yàgg-yàgg dinañ feeñ.
Dinañ ci ñëw ci biir waxtaan wi.
Man yàgg naa toog fii di wax ne am na wuyu yu nekk ci suñ biir.
Bu kii sangoo der bi ni ko El Malick Ndiaye di waxee.
Naan Imaam day yàq, man musuma wax pour lu neex kenn. Te luñ gën di dem, histoire di ma jox raison.
Allez-y, dinañ ci.
Basirou Kébé moom nga tudd.
Waaw.
Nit ku sérieux la, xam naa ko. Bokk na ci ñi gën a gëm Ousmane Sonko, waaye bokk na ci ñi gëm dara. Parce que bokk Pastef taxul nga gëm dara. Pastef xeex bi toll na foo xam ne ñëpp xam nañ ni Pastef day jël pouvoir yi, bandi yu bari ñëw dugg. Te loolu lu ñuy gën di dem muy gën a leer. Am na ñoo xam ne fi mu ne Sénégal yëpp découvrir nañ ni seen bopp leen taxoon di jóg. Ousmane Sonko musu leen a tax a jóg, projet bi musu leen a tax a jóg. Te ñooñu dinañ leen découvrir kenn par kenn, parce que tubaab dafa wax ni l'ami de mon ennemi, c'est mon ennemi. Boo fekkee bandi yi doon saaga Ousmane Sonko di ko xas, nga collaborer ak ñoom ba pare ni yow gëm nga projet bi, dinañ la weer ba ñëpp xam ni gëmoo projet bi. Loolu bref bokkul ci émission bi, xeer la. Dama la bëgg a wax ni Diomaye li mu wax lu leer la. Reddition des comptes bi, ñun ñoo ko jaay Sénégalais yi, te ñu ngi ci, te dinañ ko def. Loolu il faut mu leer, te commencé nañ ko te dinañ ko continuer. Yeex gi mu yeex nag moom la Ousmane Sonko dóor ci taabal ji ni dafa war a gaaw. Lii rek mooy débat bi.
Yaa ngi doog a laal coow li.
Mais wax, xam nga wax nag, wax moom dégg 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 la laaj. Liñ daan al fahmu dégg. Waaw, mais lii la, affaire bi yeex na. Ousmane Sonko gëm ni mooy projet, moom moo projet bi, moom mooy personne morale bi. Ëllëg bu Diomaye di rendre compte day taxaw ci wetam. Mu dóor ci taabal ji ni nañ gaawal dossier yi, nañu fexe ba teg fa nit ñoo xam ni gëm nañ sunu projet.
Imam, loo bëgg wax foofu? Teg fa nit ñi nga xamante ni gëm nañ suñu projet.
Loolu man yàgg naa di ko
Au même moment ma dugal fa question, ñu ngi ruumandaat La formation, nous allons vers la formation gouvernement.
Yaa Moussa. Yaa Moussa, man ñetti weer
Ndax da ngeen di dellu ci position Fadilou Keita, mooy parti état?
Man loolu laa mos a gëm.
Yéen ñi am seen ndam, ngeen gérer seen pouvoir.
Mais loolu boo ko boo ko deful
Imam, loolu ñu mën a leeralal ci formation nouveau gouvernement boobu, mu mel ni junj nga ko ci say kàddu.
Waaw, maanaam nañu close ni Diomaye ak Sonko amuñu problème, na leer. Débat boobu nañ ko tëj. Loolu laa gëm. Loolu mooy première phase bi, ñu évacuer débat boobu. Am na ñu nekk ci suñu biir, da nga leen di comprendre. De xëy na seen xel moo ñaaw, mais dellusiwaat leen. Il faut nga xam nature Ousmane Sonko, xam nature Diomaye. Boo ko xamee di nga xam ni mën nañoo bañ a bokk xalaat ci mbir, waaye terewul bu intérêt général taxawee, il faut ci ñoom ñaar kenn bàyyi dara. Loolu na leer ci bopp ñëpp. Kon wuy yi nga xam ni yàq suñ projet bi lañ bëgg, nga xam ni 80 morts ñoo ci faatu, amuñu droit mu yàqu. Ñooñu nañ dellu ci liñ nekkoon, mooy ku ci amul programme nga dem wuti ko. Te Sonko moo la gën a xam ni ànd ak Diomaye mooy intérêt réew mi, mooy intérêt moom, mooy intérêt projet bi. Diomaye moo la gën a xam ni ànd ak Sonko def ko mag di ko déglu mooy intérêt moom, mooy intérêt réew mi, moom la gor ñëpp bëgg, te dinañ ko def. Kon débat boobu bis ni ki tey nañ ko évacuer. Patriotes yi ñu xool beneen débat.
Lan ngeen naan?
Léegi nag.
Lan?
Yaa Moussa.
Waaw.
Képp kuñ joxum réew nga dawal 15 mois jam 16 mois, mënta ñàkk nga def évaluation. Lii sama xalaatu bopp la. Xool liñ la jox, li sooxe, nga jubbanti ko comme ni ko président di waxe, jubbanti li nga jàpp ne dox na, Ñooñu nga apprécier leen, ñu avancé. Dégg nga wax boobu?
Yow rek la ñuy
Mooy li ngay wax ni tey jàpp naa ni ñëpp nangu nañ. Man li ma gëm mooy bi ñu jógee ci élection législative yi, maanaam waroon nañoo defaraat, mënta ñàkk. Loolu ak gouvernement ñoo ànd. Loolu sañ-sañu président de la République la, moom rek moo ko moom. Te dañ ko war a bàyyee. Waaye ñun nag, il faut ñu nangu ni ñun mbir mi dañoo bëgg mu baax. Tey ku waxal Yàlla xam ne am na ministère yoo xam ni ñu ngi doxal 100%, waaye am na ci ministère yoo xam ni yow xam nga ni doxaluñ dara. Loolu mooy dëgg.
Comme yan?
Doo jarul tudd tur.
Yaa ngi Imam, dama bëgg tey am en exclusivité tey
Non, man kay, man bu ñu dégloon te rek.
Nouveau gouvernement
Man yow xam nga ni man li may wax ni sama deret gi.
Kon yow rek la ñuy déglu ay
Man mënumaa lu wooyu, man dara tënku ma, dama bëri ñu waxtaan.
Ah, ay yow la ñuy déglu.
Man bi imam bi fi newoon ci opposition moo fi ne ba tey, dara changé wul. Dama bëgg ñu waxtaan. Li ma la wax mooy dafa am loo xam ni kilifa boo àndee ak moom, da nga koy nangoo lim la yilifee. Lim la yilifee mooy li mu moom nga bàyyee ko ko. C'est important. Te remaniement nekkul ci loxo kenn, ci loxo président de la République la nekk. Bu dee information moo ñu ko ëpp, moom yemul ci information, ci renseignement la nekk. Kon loolu domaine am la.
Macha Allah.
Waaye ñun ñi nekk ci réew mi nag, di ay citoyen, di déglu nit ñi, ñuy wax ñuy dégg, di jël téléphone ñëpp di wax ak ñoom, ñi ëpp ci réew mi bokk. Am na ñoo xam ni maanaam dañoo tële, mënuñu, te ku mënul ku ànd ak moom mu tardel la. Lii mooy dëgg. Loolu mooy dëgg. Te loolu man tàmbale ma ko wax léegi. Ah, jàpp naa ni kon nañu dal rek, parce que état nag dal moo koy yor. État du waxi mbedd. Encore une fois, état du waxi mbedd. État, ku amul information, da ngaa war a noppi. Malheureusement ñi am information, ñu ci bari waxatuñ. Te loolu Ousmane Sonko ci boppam dem na ba reconnaître ni erreur la. Tey ni mu demee la, parce que parti bi dañoo jël pouvoir bi, ñi yoroon communication parti bi ñu ci bari ñu jox leen ay ndomba tànk, ñu sëgg ci dossier yi. Information yi ni mu daan àggee ci askan wi